Am na solo, dafa nekk li nga xamante ni mu ñu ci woon ñàkk bañ a waxtaan. Dañuy dem ci Mo Gates. Donc sénégalais yëpp xam nañ ko bokk. Gis nga li nga xamante ni nii actuellement dañ ko garde à vue ci li nga xamante ni mooy problème mu ci problème mu oto. Dégg naa set oto la yoo xamante ni nii dil la woon. Ki nga xamante ni nii donc mooy plaignant bi nag moo dem porter plainte. Ba tey jii ñu jàpp ki nga xamante ni moom mooy Mo Gates. Ban jàngat aussi nga amaat ci kooku? Je pense que actualité bi tey mën nañu yeewoo ñun ñëpp.
Waa, xam nga tey Mo Gates dañ na ko dangaa jaay oto yi. Mu ne jaayuma ko. Ñu ne ko ana oto yi, munu koo wane. Mun naa nekk.
Déedéet.
Dangaa jaay oto yi. Jaayuma ko. Ana oto yi, munu koo wane. Kon boo ko ñàkkee bañ a wane rek mooy moom mooy kon dañuy jàpp ni jaay nga ko quoi, du dëgg. Léegi nag biñ nee ko ana oto yi, oto yi da nga kaa jaay, mu ne jaayuma ko. Ana oto yi, mu ne mi ngi nii, kon dara du ko fa téye. Léegi nag damay wax benn affaire.
Waaw.
Kan moo ko fa bàyyi nii?
Xanaa oto yi nga xamante ne. Xam Oto yi nga xamante ni moom.
Neel oto yi, oto yee ko fa bàyyi. Bu wane woon oto yi.
Ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Waaw.
Léegi ndax ay mbiram dina yomb?
Déedéet.
Ba pare xam nga ay oto la yoo xam ne dañ ko daan jël, dégg naa, di indi fii ci biir réew mi. Léegi oto yi nag autorisé wuñu pour nga jaay ko.
Waaw.
Pour nga jaay ko ci réew mi.
Moom mu jaay ko.
Du dëgg.
Wax waaw.
Après moom mu jaay ko.
Waaw.
Léegi man damay jàpp ni oto bu fekkente ne dafa dugg ci réew mi te am autorisé guñu pour nga waa ji jaay oto bi. Pourquoi jóguñu dem ci oto yooyu récupérer ko?
Loolu tamit laaj la.
Léegi fan lañ ko jaarale ñoom ba mu ñëw te waruñoo jaay oto yi? Ba pare ñu joxaguñ leen droit pour ñu jaay oto yi, ñu jaay oto yi. Ñoom ñu jaay oto yi. Léegi fan lañ teg ñoom jaay oto yi te waruñoo jaay oto yi? Te boobu ba léegi ñu ko ciy doo ñu leen di doog a jàpp.
Waaw.
Tamit teg ci ba pare waa ji nga xam ne dafa dugaloon xaalisam.
66 millions yi.
Waaw, te joxuñu ko wàllam.
Waaw.
Bu demul woon plainte kon oto yi daal day seey.
Papa Mbaye la tudd, waaw.
Est-ce que oto yi kon oto Mo Gates kese la laay laaj? Est-ce que Mo Gates kese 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 mooy oto yi?
Da nga jàpp ni daa amaat yeneen.
Ah, Mo Gates kese du oto yi nag, waxal rek.
Waaw.
Tey jii ma wax la benn affaire. Mu waa ji bu fekkoon ne demul plainte. Léegi dama lay wax ne la kon oto yi day seey. Waa ji tamit bu jotoon lekkam oto yi day seey ci réew mi. Te kon oto yi dañ ko jaay ci jubadi.
Waaw, loolu.
Léegi oto yooyu ñu jaay ci jubadi
Waaw.
ak loi bi ñu teg ndax ànd na?
Déedéet.
Léegi su waa ji su léegi dama lay wax, waa ji su jotoon xaal su doon jot na wàllam.
66 millions yi muy laaj.
66 millions yi muy laaj.
Waaw.
Su doon waa ji jot na ko.
Problème du am.
Léegi kon ndax gars yi ñi ngi doon dem ci ndax li ñu waxtaan ba d'accord, xam nga tey yoon, xam nga yoon. Lu ñu waxtaan ba d'accord la. Xam nga loolu.
Da nga jàpp ni daa am lu ñu def ci suuf ba tax dara du sedd.
Non, déglu ma xam Waaw, non, dama ne.
Waaw.
Yoon du lu ñu waxtaan ba d'accord la.
Waaw.
Ñuy jël ci yow dërëm, jël ci man ñaar dërëm, jël ko ci Abdou Khadre, jël ko ci Soxna Ndaa, keneen ak keneen, di leen fay.
Keneen.
Léegi ñun de kon ñun fay gi ñuy fay ñiñ doon fay lan lañ doon liggéey?
En tout cas yomb na.
Non, waa ji bu demul woon plainte Abdou Khoudia.
Non.
Ñun léegi bu Oto yi anamu.
Waaw. Oto yi mën a jógee, oto yi mën a jógee Amérique, ñu ne dañ koo kii, ñu jaay ko, coow amul.
Day seey.
Ba tey waa ji moo porte plainte comme ni nga ko waxee, coow am Waaw.
Coow doog a am. Léegi oto yi nag kon est-ce que Mo Gates kese la? Oto yi am na ñu mu tas seen biiraa, dama lay wax rek.
Peut-être bu enquête bi yaatoo dañ xam ñu ne.
Xaw ma de, oto yi daal am na ñu mu tas seen biir parce que waa ji sama wàll la laaj. Xam nga tey am na fi bu problème bu fi amoon bu yàgg.
Waaw.
Defe naa wàllum drogue la woon. Ñu def ko ci pono camion. Wa léegi dafa am ko xam ne dañ ko waroon jox lekkam, xaw ma. Joxuñu ko lekkam.
Mu yoole.
Mu dem yoole. Dégg naa waa ji bi jàpp camion bi.
Waaw.
Dafa ñëw directement ci pono bi ne ko wekkil ma bii. Parce que Abdou Khoudia yàgg naa laa wax ni la dil ku ko yëg ci dil bi nga.
Bi nga, waaw.
Waa ji léegi bokk ci dil bi moom. Fan la tegoon dugal xaalisam ci lu leeru? Loolu la ñuy laajaat tamit. Ma ni oto yi xam waa ji xam na ni dañ koy jëli ji di indi ci dëkk bi.
Waa ji xam na ni oto yi jëli bi di indi leeru.
Leerut, waaw.
Léegi lu taxoon mu dugal ci xaalisam? Tamit xam nga réew buñ ko dee tabax, bu muy yow Abdou Khoudia muy man, suñu gisee loo xam ne bu duggee ci réew mi lu lëndëm lay doon, ñun ñoo war a bañ lu lëndëm loolu.
Moo mu leer.
Wa non, xam nga tey nit ay nit bu ñu jiitee réew, ñi ñu jiite tamit ñooy njëkk a bañ lëndëm, bañal leen ko ñoom. Ba pare bañ ni ñoom duñ fi def lëndëm, mais ñun tamit duñ fi def lëndëm. Mais tey jii boo demoon jëli oto yow, jox ma tuuti ma lekk, jox keneen ak keneen ak keneen, ñun ñëpp ne la oto yi ah nga dugal oto yi jaay, ñun ñii ñëpp a jaay oto yi.
Waaw.
Ñu jaay oto yi ngay wax.
Dama jàpp ne oto bu légalul bu ñu demee ba mën ko jaay, surtout set oto.
Waaw. Xam nga tey boo indi woon waaye moo géet giñ ne moo nekk Maroc.
Moo nekk Maroc.
Ak moo géet yëpp teg leen ñu wax la dëgg. Ñoom mënuñoo jóge fële jële oto bitim réew indi ko ci dëkk bi jaay ko te ay nit jàppale wuñ leen ci. Ñoom ñooy tëdd kaso de, mais damaa jàpp ni buñ ko lijjantee dina am ñoo xam ne ña lekk nañ oto yi bu yàgg ñi ngi tëdd, tëdduñu kaso.
En tout cas mi ngi garde à vue.
Non, mais xam nga li mu wax, bu fekkante ne noonu la demee tamit day métti. Ana oto yi? Mu ne mi ngi fi. Jaay nga ko? Mu ne ko jaayuma ko.
Fu oto yi nekk?
Ah, wan ñu oto yi. Gi munta wane oto yi.
Mu ne gis ma ko. Tey na waat en tout cas.
Waxaa rek, c'est que xam nga moo géet wax dëgg Yàlla, ci contexte bi ci liñ ko jàppe nii ak moo géet li mu doon wane nduroowul quoi.
Loolu moo ma jaaxal.
Du dëgg.
Ba newoon daa bëggoon.
Waaw, ok, xam nga moo géet moom daf slogan am na làmp yi tàkk la.
Waaw.
Bu demee bay fanaan ci lëndëm moom musiba am na. Moo doon wax na làmp yi tàkk de.
Mooy slogan am moom vraiment.
Waaw, léegi kii ki ñim daan wax na làmp yi tàkk, ñuy branché prise bi, dañoo fayut courant bi wala?
Waaw.
Xam nga booy branché lampe pour mu tàkk, da ngay bu yàggee dañ lay indil facture.
Ne la fayal.
Léegi kon dañ doon branché te fay ñu facture. Lampe yi li mu doon tàkk, ndekete facture bi duñ ko doon fay. Loolu lay junj nii di. Waxal. Na lampe yi tàkk mooy affaire bi dox quoi.
Affaire bi dox, d'accord.
Léegi yow kon lampe yi lan lañ ko daan taale? Ak ñan ñoo doon taal lampe yi?
Arrestation bett na la moo gën.
Comme bett?
Waaw.
Non, man kay du ma wax bett na ma, du ma wax bettu ma. Du dëgg. Wax dëgg Yàlla moom, Yàlla mayoon na ko mu yor alal ju bari.
Waaw.
Di ko sànni suuf, di baatare di sànni. Du dëgg. Kon ñun dañuy jàpp ni oto yi nga xam ne dañ ko doon dugal fii ñu di ko jaay.
Waaw.
Sa xaalis ak sama xaalis ak xaalisu keneen ak keneen.
Mi ngi ci biir.
Moo doon taal làmp yi.
Pour mu leer.
Waaw.
Te instant yi nga ni lëndëm na.
Ah.
Nga ni instant yi lëndëm.
Non, déet, courant bee coupé kay. Léegi la li doon taal làmp yi, loolu laay laajte ni na làmp yi tàkk. Léegi tey lan moo tax la fi ñu doon branché pour làmp yi tàkk ñu coupé ko? Léegi kon oto yi ñu doon jël di ko dugal ci Sénégal di ko jaay nit ñi, nit ñi di jënd, moo doon taal làmp yi kon voilà.
Waaw.
Léegi boo jëlee oto Europe indi ko Amérique wala feneen ak feneen, dugal ko ci réew mi di ko joxe, ñu koy jaay ci anam boo xam ne jaarut yoon. Gis nga ñàkk a jaay, ñàkk a jaar yoon bi muy ñàkk a jaar yoon. Est-ce que xam nga day répété ci askan bi? Day répété ci askan bi.
Ci naka?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que oto dañ ne la buñ ko indee nag nii lañ koy jaarale, lii ngay fay pour dugal ko fi, lii lay def pour am këyit, lii lay def, li nga koy jaarale noonu pour mu dugg ci dëkk bi. Yaa ngi dégg? Loolu lépp keesu état da ci am xaalis. Keesu état defe naa mooy keesu réew mi.
Mooy keesu réew mi.
Léegi bu fekkee jaarul ci anam boobu, kon kay kees ga la ca vide suñu xaalis la ñun.
Day na waar de.
Kon kay yow bo li doon taal làmp yi moo ndekete moo doon gor réew mi muy dellu ginnaaw. Loolu laa lay wax. Kon ñi doon branché prise bi, defe naa ni boo leen gisul tamit dinañ branché waat beneen prise bu dul prise yi.
Te dégg naa yàggul Sénégal ñu arrêté ko.
Noo yàggu, noo yàggu fii, mais xam nga tey
Waaw.
Moo gën moom. Ku ko xam-xam ni wax dëgg Yàlla, donte de am na yu ñuy wax. Ku Ku tabe la quoi, du dëgg. Wante nag baax sa alal ñi ma sab der, du dëgg. Waaw, parce que xam nga tey yonent Yàlla Moussa, dégg naa dafa waxoon ni bu demee si Yàlla dina ko ñaan ñeenti affaire. Après Jibril naka nag comme sa xarit laa, est-ce que doo ma laaj li ngay ñaan Yàlla, ma conseillé la ci? Mu ne ko tey daal bu ma demee si Yàlla dama koy ñaan njàmbaar quoi. Mu ne njàmbaar laa koy ñaan quoi. Rek Jibril na ko na nga fa làng ak doole ju bari. Njàmbaar gu àndut ak doole, koo tooñ da lay duma, xam nga. Mu ne ko bàyyi naa boobu, bu ma ko dégg, bu ma demee dama koy ñaan taar. Mu ne ko na nga fa làng ak wér.
Waaw, taar nga ànd ak wér.
Waaw, boo wérul loo rafet rafet, boo wérul du feeñ. Yaa ngi dégg? Mu ne ko bàyyi naa boobu, bu ma demee dama koy ñaan dëkku jàmm. Mu ne ko na nga fa làng ak dëkkandoo bu jub. Loo bëgg bëgg jàmm, sa dëkkandoo jubut, jàmm du fa am. Mu ne ko bàyyi naa boobu, bu ma demee dama koy ñaan tabe. Mu ne ko na nga fa làng ak wërsëg bu bëri. Xoola tabe boo gis te jógewul sa ñax nga koy joxe, am na fu muy répété.
Ci loo xamul.
Waaye ndox mi root am na facture bi ku koy fay te yëgu ko. Doo gis léeg-léeg ñu indil la facture nga jàpp sa bopp.
Waaw, ne lii
naan mais lii nan lañ ko nara, nan nañ ko lakkee, fekk benn Ahmed Bab jaar na ci suuf, genre Adam Sarr yooyu. Ñu jubadi ñooñu lu yëngaleen, dañuy defar benn affaire boo xam ne ci la ñuy manqué courant bi. Sama benn booy dégg mus na ko def, jële fii lu courant ba ca poto ba rek dugal di alimenter. Foofu am jafe-jafe, mu dem moom de moo signalé gars yi ne leen fii dafa am jafe-jafe.
Te moo ko def.
Waaw, daa faat ku Yàlla nar a weer alalu askan. Yaa ngi dégg? Ñooñu ñëw gis fiil gi, topp ko, coupé ko ba pare jàpp ko. Xoola yu ndaw ndawaan yooyu ngay xeeb, Abdou Khoudia, fi réew mi nekk moo ko fa bàyyi. Mi ngi mel ni réew mi bu doonoon oto, ñu war ci dugg pour dem jam ñaajo, 20 litres essence war ko yóbbu jam ñaajo. Xoola 5 litres yëpp day des ci àll bi, du àgg jam ñaajo, te ngéej lay yem. Exemple, le fait que gars yi li ñuy joxe am na fu muy répété ci keesu réew mi te ñun yëguñu ko. Te loolu dafay bari, laa lay wax nii, dafay bari. Parce que tey Sénégal booy seet jubadi gi fi nekk nii, am na ñoo xam ne ci lañ takk jabar, tabax ci ay kër, jur ci ay doom. Pour nga jëlee ko fi Du yomb moom, parce que tabax bi tey ndax da nga koy déjjati déjjati bâtiment bi.
du yomb.
Boo tey jii boo ñëwoon pour defaraat tabax bi, da ngay toj bâtiment bi, toj fondement bi, te pàkk kese ngay dese. Est-ce que gars yi dinañ nangoo liw di la xaar ngay tabax? Moo tax defar ko du jafe, defar ko lu jafe lay doon. Man gis nga, man damay defar Sénégal, bala ma koo gëm ci nit da kay def ba pare.
Nga doog ko gëm.
Parce que waaye non, ci waxi waxi lañ nekk ba léegi, nekkuñu ci defi defi. Ku ñëw day wax ba jël pied, boo ko joxee xoolal mu mel ni du woon moom mooy wax ak yow.
Du def dara.
Dara du ko def. Nit ñi dañuy nekk ci jafe-jafe ba pare askan bi benn problème am na ci quoi. Bu mettee nii, Abdou Khoudia, yow man ngay woo téléphone, man may woo Abdou Khader, Abdou Khader di woo Soxna Ndaak, Soxna Ndaak di woo Bamba Diop.
Link la.
Bamba Diop di woo madame Diop. Ñun suñu biir ñooy dee de, au lieu que ñu toog seet. Ku téléphone bi ma yor man woo ci naka Abdou Khoudia.